Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na. Bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës j'aime, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp, pour ñëpp mën si jot quoi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asraarul Quran, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay comme leen koy baaxoo rek. Bu nu ko jot gi maye, ñu ñëw jox leen ay sirru, ay secret yu am solo. Mu fas yéene jox la sirru bu am solo, ay aaya alxuraan yoo xam ne képp koo xam ne defe nga ko nii mu ko waxee, sunu borom dana la jox ab taar, maanaam taarub kanam, waaye leerub kanam it sunu borom dana la ko may, taarub kanam ak leerub kanam. Jamaalul wajhi wa nuurul wajhi, lu am solo. Képp koo xam ne bëgg nga taaru kanam wala leerub kanam, maa ngi lay jox lii, incha allahu rabbi. Bu ko defee mbokk mi, dangay saxal ci diirub une semaine ngay jàng ay yi, ay bu ne nga jàng ko 70 fois. Waaw, ay bu ne 70 fois nga koy jàng ci diirub 7 fan. Waaye ginnaaw 7 fan yi danga koy saxalaat, nga jël nga jàng ko ay bu ne 21 fois. Maanaam soo ko defee 70 fois, soo ko defee une semaine koy jàng ay bu ne nga jàng ko 70 fois, dangay saxalaat beneen une semaine boo xam ne dangay jàng ay 21 fois. Boo jàng ay nag, dangay jël sa loxo di ko massage sa kanam, incha allah rabbi. Bu ko defee ay ñoo nekk nii. Rahim, ay bi moom danga koy jàng 110. Bismillahi rahmaani rahim. Sibatallahi wa man ahsanu minallahi sibha. Jàng loolu juróom-ñaari yoon, nga jàngaat bismillahi rahmaani rahim wa sawarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhil masir, moom it nga jàng ko 70 fois. Nga jàngat ay bi tamit. Soo paree nga jàng bismillahi rahmaani rahim wala yarxaqu wujuhum xataru wala zillatu. Ba pare nga jàng bismillahi rahmaani rahim, boobu it 70 nga koy jàng. Ba pare nga jàng bismillahi rahmaani rahim wujuhu yawma isin musfiratu, moom it 70 fois. Ba pare nga tekki bismillahi rahmaani rahim taxrifu fi wujuhihim nadratan naim, moom it 70 fois. Ba pare nga tekki bismillahi rahmaani rahim wujuhu yawma isin naimatu, moom it nga jàng ko 70 fois. Léegi nag nga ñëw ci aay bi. Aay bi moom yaa ngi koy jàng sept fois. Koy jàng bismillahi rahmaani rahim allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuuri ka miskatin fiha misbahul misbah fi sujjajatin sujjaja ka annaha kawkabun durri yuqadu min sajarati mubaraka shaytunati la saqiya wala qarbiyatin yakadu zaytuha yudi'u walaw lam tamsashu naaru nuuru ala nuuri yahdillahu nuurihi man yashaa'u wa yadribu llahu al amsal linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim. Moom it nga jàng ko sept fois, moom moo koy tëj. Léegi nag comme nii mu toppante nga koy toppante. Léegi nag nga saxal ko diirub une semaine. Soo paree nag da ngay jàppaat beneen une semaine boo xam ni ay yi ma la jox moom ngay jàngaat bu nekk 21, waaye bii moom la même chose, moom comme li nga ko jàng koy jàng sept fois nga koy jàng, incha allah rabbi. Képp koo xam ne def nga ko ci kàttanu Yàlla, suñu borom dana la may leeru kanam, waaye dana la may taarub kanam, waaw, ni nga nekk daal ko taaru comme ni ko waxee, incha allah rabbi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi, di wax ngeen gën di wéy di abonné, partage vidéo mbokk yi, ngeen ñëpp man si jot di ci jariñu. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayra, wërsëg, ubbeeku. Téere it am na PDF, ñi ko soxla mën nañoo contacter ci numéro boobu, bu ko defee daan ci mën a am. Jërë ngeen jëf ci topp gi ak bàyyi xel gi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.